Rahmaani rahim. Kon fi ñu yemoon ak yéen ci liggéey bi war a tàmbali, ginnaaw boo xamante ni 1500 nit ñi yemb na, seenub dund yemb na, condition yi ñu leen war a teg yépp sëñ Moodu nangu na ko ak tubaab bi. Léegi 1500 nit ñi dañ ni dañ koy xaaj par groupe. Groupe bu ne 45 personnes lay doon. 45 personnes yi day am chef de groupe, am benn toussignais, am benn convoyeur, ak planton, ak gardien. 40 personnes yi ci des ñooy ŋàbb pikk ak peel. Raay bi itam Cheikh Mouhamadul Moustapha def na ci 10 millions. Benn kilomètre bu ci ne 200 000 lañ ko jaaye, muy 50 kilomètres Jurbel Touba, mu def ci 10 million ci jamono yooya. Ndax ñi nga xamante ni ñoo ko doon liggéey, tubaab yi dañ leen doon pointé. Bu dee chef d'équipe 2 dërëm lay fayu, bu dee surveillant bi 2 dërëm ak genn wàll lay fayu, surveillant général 5 dërëm lay fayu, ku yor pikk ak peel dërëm ak ñetti fiftin. Noonu lañ doon pointé par jour. Loolu la tubaab yi doon liggéey. Léegi ñi juróomi groupe yu ne ak juróom wala juróom benn groupe dañ leen di wutal benn surveillant, wutal leen itam benn surveillant général boo xamante ni moo leen di surveiller ñoom ñëpp. Surveillant général bi mu ngi tuddoon Modou Guèye l'accident, assistant chef la woon, mu jóge woon jeune di taalibeeb sëñ Massamba. Bi mu fi ñëwee, sëñ Massamba moo ko wax ni ko dama bëgg nga dem jàppale ji sëñ Modou ci liggéey yoonu saxaar gi. Keroog mi jëkke gisee ak sëñ Modou, daa fekk Cheikh Mouhamadul Moustapha dem Ndakaaru gisee ak gouverneur général. Bi mu demee fa la ko fekk. Nee na bi mu koy nuyu dafa fekk mu sol ay bot, sol mbaxanaam, waaye mu summi mbaxanaam, summi bot yi, raam nuyu ko. Gouverneur général wax ko ni ko gën na maa am ci yow confiance, ndax kii la doon nuyu samam réew la jóge, garaat yi mu takk ci dënnam gis naa ko, xam naa ko bu baax a baax, te lii mu la defal bu ma ko def la woon mu lànk. Kon gën na maa am ci yow confiance. Te loolu yi rek la sëñ Moussa Ka doon wax naa ko sa wax wecc na bong bu buur signé yori médaille, muy du la wax mukk lum narut, te lum la wax lu ne loola lay def. Bi nga xamante ni xaaj nañ groupe yooyu nag, léegi le 11 novembre war a tàmbali. Le 12 la Cheikh Mouhamadou Moustapha xëy war a tàmbali liggéey bi. Peelub ku ñuy wax sëriñ Ousmane Gueye moom la kupp kuppal ci loxoom ba mu kasu mu bàyyi. Liggéey ba daal di démarré, gaaña daat cay nekk war a gas yoonu saxaar yi Touba Diourbel. Foofu itam mat naa leeral, ndax ñu bari ci bokk yi dañ naan yoonu saxaar yi juróom-ñaari weer lañ ko liggéey. Ëpp na juróom-ñaari weer, gas bi képp 10 weer la ak juróom, ndax dañu gas ba mu àgg ñu door a teg weñ yi. Gas bi rek 10 weer la ak juróom, ndax yoonu saxaar soo agsee ci aw tund dañ koy lelli ba maase, bu dee aw xura dañ koy sëkk. Loolu ku leru yoon wi da nga gis ni da nga ca gis barab yoo xamante ni wóor nañ la barab yi dañ koo sëkk, waaye dana ci am barab yoo xamante ni wóor nañ la dañ koo gas. Liggéey bi démarré, Cheikh Mouhamadul Bachir ànd ak ñoom. Wax nañ ne ab baraag lañ ko liggéeyaloon boo xamante ni dañuy def fuñ toll samp baraag bi, suñ ko weesoo sempi baraag bi samp ca kanam. Liggéey bi di dox, sëñ Mouhamadul Moustapha di baagante di dem ak a ñëw, waxtu wu ci ne mu leen di nemmiku si. Liggéey ba di dox. Suuf yi nga xamante ne ni sëñ Moodu moomu ko, ña moom suuf ya dañ koo joxe àddiyee Cheikhul Khadim, ndax teraanga juleen sëriñ bi ji ak wala réew wu ñuy sàmm seen diggante ak sëñ Tuubaa, ak itam njariñ loo xamante ni wóor na leen ni yoon wi dana ko am, tax toppuñu ko ci dara. Bi ñuy agsi kilomètre 20 muy Ndula, Ci wetu kër ku ñuy wax Jaaji Juuf di taalibeeb sëñ Mandumbe. Wax nañu benn guddi Modou Gueye l'accident mi nga xam ne mooy surveillant général bi moo leen wax ni leen ni suba duñ xëy, dañuy am ay gan. Léegi nañ defar ñaari mbaar, te booba mbaar yomb na ndax ngeer mi tabaarakallaa ci àll bi. Ñaari mbaar yi ngeer rek lañ daal di defar. Fekk tubaab yi war a seet si liggéey bi li tàmbalee Jurbel ba ak si Ndula, foofu la ñuy wax kilomètre 20. Bi ñuy ñëw wax nañ ni benn camionnette bu weex lañu yor boo xam ne ku ñu wax Buudi Saw moo doon safoor ba. Nekk tubaab yi booba dañuy fay si diggante Jurbel ak Ndula. Ñëwee ñu def ñaari mbaar, nit ñi commencé rang, ñu nekk ci menn mbaar mi, nit ñi di rang ci menn mbaar mi ci des. Groupe buñ fay ñu génn dem, beneen ñëw. Mujj mag ñi wax ni dafa mel ni wërsëgu Sénégal wépp dañ koo def ci yoonu saxaar gi, ndax jamono yooyu yi nga xam ne moom lay tàmbali yoonu saxaar gi, jamono na yu difficile yoo xamante ni ci la crise bi tàmbali dugg si ci réew mi. Crise année 29 30, loolu ku jàng histoire xamu ko, crise bu tar boo xamante ni dara amut. Ñàkk goog yi ñàkk dara am nag taxoon na ñu maree bari ci mag ñi da niir lu ci liggéey bi, maanaam nangu ñoo wuy si ci liggéey bi, dañoo toog tey ci seen bopp. Ndax accord yi nga xamante ni moom la sëñ bi waxante ak tubaab yi, jàpp nañ ni jàmm du ca mujj, ndax jàpp nañ ni du ko remplir, ba tax bu jafe-jafe dee am ñoom seen kumpa lay doon, duñ ko fekke. Loolu taxoon na ñoom ñenn ci toog jàpp seen bopp. Bi nga xamante ni loolu am na, Cheikh Ibra Fall ñëw na ca liggéey ba seet si ko. Bi muy ñëw wax nañ ni benn oto la yor boo xam ne marque Vassin la, sëñ Modou Mbenda Fall doomam moo ko doon dawalal, ba ànd ak ko ñuy wax sëñ Talla Mbay. Bi ñu jubee ñenn ci taalibe yi ni kii di ñëw de Cheikh Ibra Fall la, ñu ni ndax mooma, ñu ni oto bi niru na oto. Mais ba mu leen jubee dafa wàcc dox ak tànkam waaxu wut si leen. Bi mu dikkee mu ne asalaamaaleykum, waaye ni waaleykum salaam. Mu nuyu leen ñetti yoon, daal ne ah gaañ yi gis ngeen ma? Ñu ko waaw Fall, noonu de gis nañ la. Mu ni man de gis naa leen. Nee na wax Talla Mbay mi mu dendaloon ni ko jox ma. Talla génne ak mbuus ci poosam, sox gënn gi, taal xëcc ba mu gënn gi jàpp, mu jox fomp jox. Mu xëcc sànni, xëccaat sànni, xëccaat sànni. Daa ne ah subhanallah, bismillah, jàmm, yéen a ngi ci liggéey bi? Ñu ne waaw. Mu ni liggéey bi képp ku ci yabal sa doom bu del see di sa baay, ku ci yabal sa taalibe bu del see di sa sëriñ. Di leen liggéey bi de gis naa pënd bi ma ngay jolli ba aras. Daal di jox leen ma peel ma liggéey. Keroog mag ñi wax na ñi ci ab sëkk la leen fekk bu metti, peelub ku ñuy wax sëñ Jibril Géey moom lañ ko jox. Cheikh Ibra tibb juróom-ñaari peel sànni ca kaw, door leen a joxaat. Siggiwaat taxaw daal ne ah gaa ñi gis ngeen ma? Ñu ni ko waaw Fall, gis nañ la de. Mu ni man de gis naa leen. Ni leen waaw, ana yoonu Tuubaa sax? Ñu commencé di ko tegtal, mu leen bàyyi leen ko, xam naa ko, damay bëgg a kamaal. Keroog wax nañ ni ci këram gi ci Daaru Xafoor la yandu. Ba mu fa jógee door a dellusiwaat jaareem. Bis boobee mu fa ñëwee wax nañ ni ba mu dellusee ci la wàcc ab liggéey ci wujji suñ borom. Waaye liggéey bi continué di dox, kilifa yi di baagante di ñëw waxtu wu ci ne di seet si liggéey bi. Cheikh Mouhamadou Lamine ñëw na fa, fekk itam dañuy wax ni boo paasee Ndula tuuti am na fa guy gu mag goo xamante ne nii waxtu wu ci ne daan génne sawara di tàkk. Yooyu bari woon na ci àll bi ci jamono yooyu. Li nga xamante ne ni loolu am na, bi sëñ Baara ñëwee ñu diis ko ko, sëñ Baara jox leen ay way ni leen dee leen ko jàng, foog naa deetu leen ko gisandi. Mooy falistoran bi sitrikal jamili yaa rabbana yaa waahibal jamili fii saahirin wa baatinin yaa baaxi yaa rabbana yaa waahibal subaaxi. Ni leen dee leen ko jàng, foog naa deetu leen ko gis. Ak ji wax nañ ni keroog lañ tàggoo ak loola. Sëñ Moussa itam waxtu wu ci ne muy ñëw di leen soññ ak di leen ñaax, di leen wax itam ni leen na ngeen góorgóorlu ci liggéey bi, da ngeen ci amuk pay fii, am ci pay fa lañ jëm.
Ndax ki ngeen di liggéeyal di am na pay. Ñu doolee góorgóorlu bu baax a baax. Benn bis mu wax leen nag ni leen ni dama bëgg su ngeen àggatee ci bis boobu yi nga xam ne tubaab yi dañ koy noppalu, ngeen tànnante ci seen biir ñëw Tuubaa seet si ma. Bañ àggee ci ab dimanche, ñu wut ñaari oto. Benn bi ku ñuy wax Abdou Seck, commerçant la woon bu dëkk Ndula, taalibeeb sëñ Mandumbe, moo leen abal benn camionnette. Beneen bi ci des, ku ñuy wax Modou Ngone Ndaw, doon ab transporteur buy daw Mbàkke Jurbel, moo leen abal benn, muy ñaar. Benn bu ci ne ñu def ci 40 personnes, muy 80 personnes. Ñu dem Touba seet Cheikh Mouhamadul Moustapha. Mais bi ñëwee, ñu ngi ko fekk ci kërug Daaru Xuddoos gi, foofu lañ ko fekk. Mais ñu ngi ko fekk ci benn baraagub dénk bum ñaari néeg boo xam ne sëriñ Ibra Xujja moom sëñ Mandumbe moo ko joxe woon addiya. Mais baraag bu rafet boo xam ni waa dëkk bi sax dañ ko daan seet si ndax rafetaay. Mais fekk mu waajal ci ay teraanga yoo xamante ni moom la leen waajal, yóbbu ko ca wanag wa di leen di xaar, ndax bég ak sedd xol gu mu am ci liggéey bi. Bi ñu ñëwee, mu wax Yeddu Jaañ, muy Baay Jaañ bi dëkkoon Mbàkke, ni ko ne leen toppatoo. Mu dem ci biir toppatoo leen, jox leen ci xéewal yi ñu xéewlu, jox leen ni naan. Ñu ko defee ñu saafonte ak sëñ Modou. Sëñ Moussa Ndiaye wax leen ni leen ni bu kenn joxe loxo, gis gi rekk doy na. Sëñ Modou jottali leen ay cantam ak i ngërëmam, gën leen a ñaaxaat ci ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, ndax ki ñu koy defal am na pay. Sëñ Modou laaj itam sëñ Ablaye Diop lew na ni ko ndax sëriñ Fallu mi ngi fi? Daan faral di génn. Ni ko daana génn de, waaye fan yi mi ngi fi. Mun ko xoolal ma ko ba xam. Sëñ Ablaye Diop génn xool, seen ko mu toog, muy fii kër sëñ Saliou gi nekk tey. Ñu wax ni xay yu bare fi newoon, foofu la daan def bu yoor yooree fa lay tegub seesam, daanaka fa lay yendu. Yoonu Daaru Musti foofu la jaar ci kër sëñ Mourtala gi xët génn. Mais bi ñoo ko ma nga fa, mu ni leen dem leen fa siyaare ko, su ngeen fa jógee nag bu ngeen ñëwee door a dellu. Bañ demee ci Cheikh Mouhamadul Fadel, sëñ Ablaye Diop la mu waxaatoon fee rek la leen sëñ Moussa Ndiaye waxaat, ni kenn joxe loxo, gis gi rek doy na. Ñoom ñëpp ñu àndandoo toog. Sëñ Ablaye wax ko ni ko sëñ Modou moo wax ni ñëw siyaare la, mooy ñëw nekk ci liggéey bi yoonu saxaar ga. Sëñ Fallu wax leen ni leen tey de da ngeen dégg sama cant làmmiñ ci seeni nopp, ndax man bëggu sëñ Modou rek mooy sama bëgg, lu sëñ Modou bëgg rek loolu laa wax. Ni leen lii ngeen def nag liggéey bu rëy la bu am solo, waaye bala ngeen a dem na ngeen xuus ci biir armeel ya, ba ña tëdd ci armeel ya xam ni ñi doon liggéey yoon saxaar gi dikk nañ, ngeen door a dellu. Ba leen Cheikh Mouhamadou Fadal ñaanalee lañu dugg ci yoonu saxaar, lañu dugg ci biir armeel yi génn, door a ñëwaat ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mu ñaanal leen, ñu door a delluwaat ca liggéey ba. Liggéey bi continué noonu di dox ba liggéey bi agsi ci gaar bu mag, muy foofii ci bopp ray. Liggéey bi jeex ci la 14 février 1931, loolu di 2 at ak 4 weer, wuute lool ak li bokk yi wax ni 7 weer ci lañ ko liggéey, waaye 2 at lañ ko liggéey ak 4 weer. Te fekk na tubaab yi sart bi ñu joxoon Sëñ Musaa dañu ko liggéey bi 7 at lañ la may, su parewut ñun dañ ko fi bàyyi defi leneen, su fekkente parewut loo ci defoon da nga ñàkk. Ñu leen nangu naa, waaye mu liggéey ko ci 2 at ak 4 weer, muy le 11 novembre 1928 ba le 14 février 1931 ci la liggéey bi jeex. Ñu gas teen bi ci teen foofu ci gaar bu mag 1931, benn tubaab bu ñuy wax Wilson moo ko doon gas, muy teen bu bari ndox, tabaarakallaa, teen baa nga fa ba léegi. Liggéey bi daal di pare, sëñ Modou xolam sedd ca bu baax a baax. Fekk na itam sëriñ bi dénkoon ko, waxoon ko ni ko yoonu saxaar gi buy agsi Tuubaa fa ma tëdd yëngu saxaar gi bu mu ko dégg. Moo taxoon mu yemale ko foofa ca gaar bu mag.
Sëñ bi ko waxoon ne ko fa ma tëdd bu saxaar gi ñëw Tuubaa, yëngu saxaar gi fa ma tëdd bu mu ko yëg, moo taxoon mu yemale ko foofa. Bi nga xamante ni nii loolu am na nag, saxaar gu ndaw gi nga xamante ni mooy tomboro bi sotti xeer yu ndaw yi dëgëral yoon saxaar yi, benn bis la klaxonné guddi ci Touba, nga xam ni mi ngi commencé Njaareem di sotti xeer yi ba agsi Touba. Agsee Touba, cylindre bi sonné, a fekk Cheikh Mouhamadul Moustapha di tibbaate reer, ndax bokkoon na ci aw dundinam mooy ñam wi ci kër gi moo koy séddaleel boppam. Lenn ndab lu ci ne mooy wax fa muy jëm, ndax booba njabootuk Seexul Xaddim gi tuut tànk yi ñu ngi ci biir, te bëggu leen a bàyyeeg bëkk néeg yi, bëggu leen a bàyyeeg itam nag ñi, waaye moo leen di toppatool boppam. Kilifa yi koy dikkal itam moo leen di toppatoo, ndax xam nga moo xam seen wàccuwaay tax na mooy séddaleel boppam. Bi mu laajee ni loolu lu mu doon, ku ñuy wax sëñ Boubacar Guèye dëkk Màkka Bara Guèye moo ko wax ni ko loolu day saxaar gu ndaw gi dëgëral yoonu saxaar wi la yi sotti xeer yi. Sëñ Moussa ni ko ndaxte Yàlla dee suma jàpp ba di ma suulooy pax. Nga xam ni kon loola moo taxoon mag ñu bare bari téye seen bopp ci liggéey bi, mooy dañ ni woon tubaab bi dana ko jàpp bëccëgum dara kàmm, réew mi dara amut, kenn amut loo dundee, àll bépp mu jàpp ko gas ko ba mu àgg naan damay suuli weñ, damay defar yoonu saxaar, tubaab bi dana ko jàpp bëccëgum dara kàmm. Ñu bëggoon nag ñoom bu koy tubaab bi jàpp seen yoon du ca nekk. Moo tax mu wax ni ndaxte Yàlla dee suma jàpp ba di ma suurloo ay pax. Bi nga xamante ni loolu pare na nag, mu des inauguration bi yoonu saxaar bi. Inauguration yoonu saxaar yi moom beneen étape la. Su ko defee bokk yi ñuy suivre, loolu moo aju woon ci biir liggéeyub technique bi ak liggéeyub doole bi. Noonu la ko murit yi doon liggéeye ba saxaar gi agsi Touba, yoonu saxaar gi agsi Touba. Troisième étape bi war a doon inauguration bi. Su ko defee ñu del siwaatee foofu la ñuy tàmbalee, muy la xewoon ca inauguration ba laata liggéeyub jumaa ji di tàmbale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.